نحمده ونستعينه ونستغفره، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له، ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. Kon mbokk yi, ñu dellu gannaaw bu ñu sante Borom bi azza wa jal, julli ci yonentam sallallahu alayhi wa alihi wa sallam, di àndaat ak yéen ba léegi ci nafar ak fàttalante téere bile di Sharhul Arbain Annawawiya. Dañu ñu ba léegi ci nekk ci al xadis athaani, ñaareelu xadis bi ci arkaanul iman as-sitta, ponk ngëm yi di juróom benn. Ñu taxawoon ci bi weesu. Ñu taxawoon ci bi weesu ci al iman bil yawmil axir, gëm bés bi mujj di yawmal qiyam. Kon bi idnillahi tabaraka wa taala, ñu fas yéene sóobu tey ci ponk iman bi mujj mu al imaanu bil qadar, gëm dogal. Qaala shaarixu xafidahu llah, mu ne: arruknu sadis al imaanu bil qadar, wa huwa sirru llahi jalla wa ala. Wal qadaru huwa ma qaddarahu llahu mimma kaana wa mimma yakunu ila an taquma saa. Juróom-benneelu ponk bi mooy al iman bil qadar, gëm dogal. Mu ne dogal mbir la moo xamante ne moom bu nëbbu, moom Borom bi azza wa jal moom mooy kenn ki ko xam lu njëkk muy tàbbi. Loo tax mu ne dogal, buñ ko waxee, mooy lépp lu Yàlla dogal ci lu weesu ak luy ñëwi ba yowmal qiyaam daldi taxaw. Lépp lu Borom bi dogal ci lu weesu ak luy ñëwi ila an taquuma saa, ba yowmal qiyaam taxaw. Moo tax mu ne jaral qalamu bil maqadiri wa kutiba fi lawxi almaxfuuz ma huwa kaa'inun ila yawmi alqiyaama, fala yaqa'u shay'un illa bi qadarin. Looloo tax mu ne xalima bi bindoon dogali ci lawxul maxfuuz bind na lépp li nga xamante ne moom dafay am ba yowmal qiyaam taxaw. Amul lenn luy sofu ci kaw suuf lu dul ni loolu moom Yàlla moo ko dogal. Wa qaala azza wa jal: inna kulla shay'in xalaqnaahu bi qadar, fal umuur laysat abathan aw unufan, bal hiya muqaddaratun min qablu. Ma asaaba min musibatin fi l ardi wala fi anfusikum illa fi kitaabin min qabli an nabra'aha. Wa qawluhu kitaabin huwa lawxul mahfuz, wa qawluhu qabli an nabra'aha yaani naxluquha wa nuujidaha. Mu ne Borom bi azza wa jal dafa wax ci téereem bu tedd bi ne lépp lu am, lépp lu sosu, moom Borom bi moo ko dogal ci xam-xamam bi nga xamante ne jiitu na. Loolu tax mu ne mbir yi am ci kaw suuf nekkul dafay am nii rek ci lan, ci fo wala li ñu tuddee tey ji tey hasard, jékki-jékki rek am ci lu dul am ku ko amal, déedéet. Waaye lu ñu nattatle la, lu ñu dogal la. Moo tax mu ne Borom bi azza wa jal wax na ci téereem bi mu ne: ma asaaba min musibatin fi l ard wala fi anfusikum. Déet muy am benn musiba buy dal waa suuf wala mu leen di dal yéen, kenn ci yéen, lu dul loolu fi kitaabin, mu ne ay fi lawxil mahfuz, min qabli an nabra'aha, lu njëkk musiba boobule, naxluqaha wa nujidaha, ñu koy sàkk di ko amal. Loolu lu ñu bindoon la lu njëkk moom Yàlla mu koy dogal di ko amal, di ko sàkk.
Wal imaanu bil qadar ala arba'i maratib. Mu ne gëm dogal dafay tegu ci ñeenti daraja, dafay tegu ci ñeenti daraja. Maanaam benn doomu aadama, al iman bil qadar, gëm dogal, du mën a wér ci moom lu dul dafa fekk ni ñeenti mbir yi duñoo daj ci moom, ñeenti mbir yi duñoo daj ci moom. Al martabatul ula, mu ne al imaanu bi ilmillah jalla wa ala al azaliyi al abadiyi al muxiiti bi kulli shay, ay naataqidu an Allaha alima kulla cheyin, alima ma kaana wa ma yakun. Kon bi ci jiitu mooy lan? Gëm xam-xamub Yàlla azza wa jal ci lu njëkk, lu jiitu ak luy mujj, ni xam-xamam boobule dafa peek lépp lu am. Mu ne naataqid, du ñuy fas gëm ni moom Yàlla xam na bépp mbir. Alima ma kaana, xam na la amoon, waaye tamit wa ma yakunu, lay ami, lay ami. Loola tax al gëm xam-xamub Yàlla forcé ñetti mbir daal, forcé nga nangu ci ñetti mbir. Mooy moom borom bi azza wa jalla xam-xamam dafa daj yépp, alima kulla shay'in jumlatan wa tafsilan, xam na bépp mbir ci mbëmbëstal, ci général, wa tafsilan ak faram-fàcce. Ni xam-xamam boobu nanguwut nga gëm ni am na lu mu xam ak lu mu xamut, déedéet. Nanguwut nga gëm ni am na lu mu xam wëlis yeneen mbir, déedéet. Waaye nanguwul tamit nga fas ci moom borom bi azza wa jal ni mën naa xam ba pare fàtte daal di koy dab la. Loolu tax yonent Yàlla Muusa alayhi salaam waxoon Firawna, mu ne ko: laa yadillu rabbi wala yansa. Laa yadillu rabbi ay laa yajhalu rabbi, sama borom nekkul ku ñàkk xam, nekkul koo xamante ne moom yajhal, xamut, déedéet. Waaye wala yansa, nekkul tamit kuy fàtte. Looloo tax gëm ci borom bi azza wa jal ni moom xamut, wa hada kufrun, loolu kéeféer la. Gëm ni Yàlla xamul, loolu kufrun, kéeféer la. Gëm tamit ni am na yu mu xam, am na mbir yu mu xam duuna baat, am na yenn yu mu xam wëlis yeneen, fa hada tamit kufrun. Gëm tamit ni ma mën na xam topp fàtte daldi koy dab, wa hada kadalika kufrun. Almartabatu thaniya, mu ne al iman bi anna Allaha kataba fi lawxi almahfuz ma huwa kainun ila yawmi alqiyama. Gëm ni moom borom bi azza wa jal bind na fi lawxi almahfuz lépp luy am ba yowm alqiyam taxaw. Kama warada, loolu comme nu mu rotee ci alxadis alsaxiix, yonent Yàlla bi sallallahu alayhi wa sallam: awalu ma xalaqa Allahu alqalam, fa qaala lahu uktub, fa qaala: wa maada aktub ya rab? Qaala: uktub ma huwa kainun ila yawmi alqiyama. Fa jara fi tilka saa yaktub. Borom bi azza wa jal lu mu njëkk bind fi hada al kawn nag, ci àdduna bi, ngir alqalam am na mbir yu ko jiitu, alqalam am na yu ko mbir jiitu. Lu mu njëkk bind fi hada al kawn, ci àdduna bi, huwa alqalam, mooy xalima. Fa qaala lahu uktub, mu ne xalima bindal, ngir borom bi azza wa jal mooy wax loolu ko soob, lu mu bëgg wax loo wax loo ko, donte loolu fa cosaanam nekkul woon luy wax. Loo tax wax loo asamaan ak suuf, qaalata atayna taa'iin. Ëllëg yowmal qiyaam dana wax loo cëru doomu aadama yi, mooy wax loo lu ko soob. Fa qaala lahu uktub, fa qaala: wa maada aktub ya rab? Lan laay bind, yow borom bi? Mu ne ko: uktub ma huwa kainun ila yawm alqiyaama, bindal lépp luy am ci kaw suuf, lépp nag, lépp ba yowmal qiyaam taxaw. Fa jara fi tilka saa yaktub. Almartabatu thalitha, mu ne martabatu almachia wal irada, ma shaahu Allahu kaana wa ma lam yasha lam yakun. Asaad mu ne martaba lan? Almachia, coobare, wal irada, la ko soob moom Yàlla, kaana dafay nekk, la ko soobul du nekk, du am. Fii ci martabatu almachia, Mënta ñàkk tamit nga boole mbir, nga boole ñaari mbir yi. Mooy lan? Mooy Borom bi azza wa jal, ay jëfam, li muy jëf ci coobareem la koy, ci coobareem moom la amee. Li muy jëf ci coobareem la moom. Waaye tamit nit ñi tamit lu ñuy jëf tamit ci coobare Yàlla la. Waaw, Yàlla li muy jëf ci coobareem la, nit ñi tamit li ñuy jëf ci coobare Yàlla la. Déet ngay teqat la diggante lan? Afaal, jëfu Borom bi moom azza wa jal ak jëfu nit ñi. Loolu tax Borom bi azza wa jal mu ne: wa rabbuka yaxluqu ma yashaau wa yaxtaar wa yafalu llahu ma yashaa. Lii mu ngi aju ci jëfu kan? Jëfu Yàlla moom ci coobareem lay amee. Ci jëfu Yàlla moom ci coobareem lay amee. Waaye tamit jëfu nit ñi tamit ci coobare Yàlla lay amee. Waaw, loolu tax Borom bi azza wa jal wax nañu loolu ci Alquran ci ay bërëb yu bëre. Walaw shaa Allahu la sallatahum alaykum fala qaataluukum walaw shaa Allahu ma faalu. Loolu muy aju ci jëfu kan? Ci jëfu jaam yi. Mooy jaam yi du ñu jëf lu dul lu soob Yàlla azza wa jal. Fa loolu dana ñëw ci kanam, ñu indi ci yenn ci ay leeral ni loolu dàqantewul ak lan, dàqantewul wala boog loolu nekkut lu mën may doomu aadama bi mu sukkandiku ci loolu ngir bàyyi la ko war wala def luñ ko tere. Al martabatu rabia, martabatu xalqi al ashyaai fi awqaatiha al muqaddara laha. Kullu shay'in fi waqtihi wa kullu shay'in fi xiinihi alladi qaddarahu Allahu jalla wa ala, fala xaaliqa maahu subhanahu wa taala. Qaala taala: Allahu xaaliqu kulli shay'in. Arrabia, ñeenteel bi mooy lu jëm ci wàllu sàkk, bind. Tax dañuy gëm ni moom Borom bi azza wa jal moo bind lépp lu am, moo ko bind, lépp lu am moo ko bind. Waaye min naa foo ni moom Yàlla moo leen bind, moo bind tamit lan? Seeni, waaw, seeni jëf. Balaa seeni jëf, moo bind lan? Seeni sifaat, azawaat, seeni azawaat, azaat wa sifa wal fi'l. Ñetti mbir yi yëpp: azaat, sifa, fi'l, jëmmi melokaan yi ak jëfi, jëmmi melokaan yi ak jëfi yépp, Borom bi azza wa jalla huwa alladi xalaqa, mooy ki ko bind. Moo tamit ne wa qaala taala: wallahu xalaqakum wa ma taamaluun. Lii mu ngi jëm lan ci lan? Ci bind bu mu leen bind yéen, waaye tamit moo bind li ngeen di jëf. Fa numinu bi anna kulla shay'in fa huwa maxluqun lillahi azza wa jalla. Dañuy gëm ni lépp lu am loolu le bindu Borom bi la azza wa jalla. Wa hadihi maratibu al iman bil qadaai wal qadar. Qaala Allahu azza wa jalla: alam tara anna Allaha ya'lamu ma fi lsamawati wa ma fi l ard, ma yakunu min najwa thalathatin illa huwa rabi'uhum, wala xamsatin illa huwa sadisuhum, wala adna min dhalik wala akthara illa huwa ma'ahum aynama kanu, thumma yunabbi'uhum bima amilu yawma alqiyama, inna Allaha bi kulli shay'in alim. Mu ne ñeenti mbir yi ca la gëm dogal di tegu. Mu ne Borom bi azza wa jal wax na ci laaya bi ni moom Yàlla moo xam lan la nekk ci asamaan juróom-ñaar ak suuf juróom-ñaar yépp, ba tax na amul ma yakunu min najwa thalathatin illa huwa rabi'uhum, amul ñetti nit ñuy diisoo di déeyante lu dul moom Yàlla azza wa jal moo leen ñeenteel ci xam ak dégg ak peeg seen mbir. Du juróom tamit lu dul moo leen juróom benneel, du lu gën a néew lii wàllu ko ëpp lu dul mu ngi ak ñoom ci xam-xamam, ci gis leen ak dégg leen ak xam seen mbir, ayna maakaanu, fépp fu ñu mënti nekk nag. Summa yunabbihum bima amilu yawma alqiyama, inna Allaha bi kulli shay'in. Topp moom Borom bi azza wa jal dana leen xibaare la ngeen doon jëf Ni moom Borom azza wa jal ku xam bépp mbir la, amul lenn lu mu réere. Mu ne wa qaala azza wa jal ba léegi: ma asaaba min musibatin fi l ard wala fi anfusikum illa fi kitaabin. Loolu romboon na. Mu ne wa huwa lawxul mahfuz min qabli an nabra'aha, ay naxluqaha, fa hiya maktuba qabla an tuxlaq. Lu ñu bindoon la lu njëkk ñu koy sàkk. Inna dalika ala Allah yasir. Loolu lu yomb la ci Yàlla. Li kay laa ta'saw ala ma faatakum wala tafraxu bima ataakum, ay fala taxzan ala ma faata wa ma naqusa min maalika aw awlaadika aw mimma tuxib, wala tafrax farax al ashir wal batar wal kibr bima aataaka Allahu min almaal. Amma alfarax bi fadlillah fa hada mahmudun, tashkuru Allah wa tafrax bima aataaka Allah, lakin farax al ashir wal batar fa hada huwa al mamnu. Mu ne Borom bi azza wa jal bi mu ñu waxee ni amul lenn benn musiba bu leen di dal yéen wala buy dal suuf lu dul loolu lu ñu bind la ci lawxul mahfuz, waaye tamit lu njëkk ñu koy sàkk di ko amal. Ne loolu ngir lan? Lu yomb la ci Yàlla, waaye li kay laa ta'saw ala ma faatahu, ala ma faatakum. Hada al xabar dafa ñëw ngir lan? Yàlla daf la xamal lii ngir lan? Li kay laa ta'saw ala ma faatakum wala tafraxu bi ma aataakum, ngir nga bañ tiis ci lépp li nga xamante ne faat na la. Lépp lu la faat, loolu bu mu la yóbbee leen tiis ak njàq ak njàqare. Waaye tamit bul kontaan tamit ci li nga xamante ne moom Yàlla jox na la ko. Loolu tax mu ne ñu mu ne bul tiis ci mbir yi nga xamante ne moom faat na la, jotoo ko. Loolu bu mu la yóbbee tiis, moo xam alal bu wàññeeku la wala doom yu wàññeeku la wala boog mbir moo bëggoon amoo ko, mbir moo bëggoon amoo ko, bu mu la yóbbee tiis. Waaye tamit bul kontaan tamit kontaante gis sa bopp ak rëy ci li nga xamante ne moom Yàlla jox na la ko. Waaye mu ne kontaan ci ngëneelub Yàlla, loolu lu ñu gërëm la, mooy sant ci Yàlla, kontaan tamit ci li la Yàlla jox. Loolu tax mu ne ñu alfa mu ne laakin kontaante bu ñu tere fii mooy kontaante bi nga xamante ne la ko lal mooy lan? Mooy gis sa bopp ci mbir mi ak rëy. Wa qala taala: laa tafrax, inna Allaha la yuhibbu alfarixin, wa farixu bilxayaati dunya wa ma alxayaatu dunya fi l axira illa mataa. Bi la xeetu kontaan Yàlla tudd fii du bépp xeetu kontaan. Kontaan bi Yàlla tere fii mooy kontaan bi nga xamante ne moom dafa yóbbee nit ki lan? Rëy ak gis ci boppam. Waaw, moo tax mu ne fal faraxu ala qismayn: faraxun madmumun wa huwa faraxu alkibr wal batar wal ashir, wa faraxun mahmud wa huwa alfaraxu bi fadlillah wa rahmatihi. Mu ne kontaan ñaari xeet la kontaan mu am. Kontaan bi nga xamante ne moom boromam da ngay gis ci moom lan? Rëy ak lan? Gis boppam ak wekk boppam ci loolu la mu jot. Loolu moom lu ñu ŋàññi, loolu moom ba bilee xeetu kontaan moom lu ñu ŋàññi la. Amma kontaan bi nga xamante ne moom yóbbeewul nit ki lan? Rëy, gis ci boppam, lu dul dafay daf ci sant Yàlla ci loolu, ci li nga xamante moom jot na ko ci xéewal, ci ngëneelub Yàlla ak yërmandeem. Loolu moom lu ñu gërëm la. Wa ida amana insaanu bilqadaai walqadar istaraaxa, fala yaxzan ala ma faat wala yafrax bima utiya faraxan yuxrijuhu an al itidal. Doomu aadama bu gëmee dogal, bu gëmee dogal nu mu ko war a gëmee, istaraaxa dafay daal di noppal, dafay daal di noppal, istaraax dafay daal di noppal. Ngir lan? Du tiis, du jàq ci lépp li nga xamante ne moom faat na ko, jotu ko. Déedéet, lu mu jotul faat na ko, du ko yóbbee lan? Njàqare ak tiis. Waaye tamit du kontaan ci li mu jot, kontaan te bi nga xamante ne daf koy génnee lan ci lan? Ci diggu doomu, ci diggu doomu. Mu ne amma alladi laa yuminu bil qadaai wal qadar fa innahu yajza wa yasxatu ida faatahu shay'un wa yatakallamu bi kalaamin qabix. Amma ki nga xamante ne moom gëmul dogal, benn mbir bu ko faatee, lu mu amul, loolu da ko yóbbee mer, da ko yóbbee mer. Waaye tamit da ko yóbbee tamit lan? Muy wax ay wax yi nga xamante ne wax yu bon la. Aw yafalu fi'lan qabixan, wala muy jëf-jëf ju bon.
Ka latmi alxudud wa shaqi aljuyub wa da'wa aljahiliya inda almasaib. Mun na ko yóbbee lan? Bu ko musiba dale, muy dóor boppam, di xosi boppam, wala muy xotti ay yére, wala muy wax ay kàddu yi nga xamante ne moom dañ koo tere shar'an. Ci lan? Ci kàddu yi nga xamante ne moom mbiru ceddo. Fu ma jëm, léeg-léeg nit Yàlla mën na koo nattoo, masalan mbokkam faatu wala mbokkam dee. Doomu aadama bi bu muñul, gëm ni lii moom Yàlla moo ko dogal, léeg-léeg mun na ko yóbbee muy wax ay kàddu yi nga xamante nekkul kàddu yu yell, nekkul kàddu yu Islam gërëm. Fan laa jëm, torox naa, alku naa, waaw, baat yu mel ni déedéet. Waaw. Wa da'wa al-jahiliya inda al-masaib. Mu ne li annahu la yuminu bil qada'i wal qadar wa laysa bi raddin ma faatahu walaw jazaa walaw saxita walaw latama xaddahu wa shaqa jaybahu falan yuciida ma faatahu. Mu ne moom kii def loolu, du ko loolu mu def du tax mukk loolu mu faat, loolu mu ñàkk ñëwaat mukk. Du tax mukk loolu ko faat ñëwaat. Doonte mer na, xotti na yéreem, xosi na ay lexam, dóor na boppam, du tax mukk loolu tax mukk lan li ko faat daldi ñëwaat. Lakin taxsulu alayhi al musiba wa yafuutuhu al ajru aydan. Musiba dal na ci kawam, waaye tamit muñul, payoor bu màgg daal dina koy faat. Ñàkk na payoor, waaye tamit musiba bi teggeekuwul ci kawam ba léegi. Amma alladi yuminu bil qadaai wal qadar wa yasbir ala ma asaaba wa ya'lamu annahu min Allahi azza wa jal wa anna ma shaa Allahu kaana wa ma lam yasha lam yakun fa innahu yastarih. Mu ne ki nga xamante ne moom gëm na dogal, mu muñ ci mbir yi nga xamante ne dal na ci kawam ci yu neexul, mu xam ni lii fa Borom bi azza wa jalla la jóge, ni lu soob Yàlla mooy am, lu ko soobul du am, kooku la dafay daldi noppale ko. Wa kadalika man la yuminu bil qadaai wal qadar yusab bil jubni wal xawf, fala yujahid fi sabilillah wala yatlub rizq li annahu yaxaafu min kulli shay. Mu ne ba léegi ki nga xamante ne moom gëmut dogal, kooku le da ngay gis ni dafay ne nekk ku tappet, ku ragal. Fa laa yujahid fi sabilillah, du lan, du jihaad ci yoonu Yàlla, du sàkku tamit wërsëg, li annahu yaxaaf min kulli shay, lépp lu ko dikkalu ne da koy daal di tiit, ragal na ko. Moo tax mu ne fa yanxabis an il amal min al xawf, da nga koy gis mu daal di lan, téye boppam, ñàkk soobu ci ay jëf yu bëre ngir lan? Ngir ragal. Waaye amma ida amana bil qadaai wal qadar fa innahu yamdi fi l jihad fi sabilillah wa yamdi fi talabi rizq wa yakilu al umura ila Allahi jalla wa ala. Amma ki nga xamante moom gëm na dogal dëgg-dëgg gëm, kooku da nga la gis mu nekk kuy wëy ci lan? Ci digle lu baax, tere lu bon, du ragal ci digle lu baax ak tere lu bon, du ragal tamit ci lan? Ci sàkk bi muy sàkk wërsëg. Ngir lan? Dafay jël mbir yi daal di koy lan? Daal di koy wéer ci Borom bi azza wa jalla. Looloo tax digle lu baax, looloo tax ñàkk ñenn ci borom bi ñu ne taxaw ci ragal digle lu baax wala tere lu bon, loolu nit ki gëmam bi mu gëm dogal moo lan, moo wàññeeku wala moo tegul fu mu war a teg. Waaw, ngir nit al insaan bu gëmee dëgg-dëgg al iman bil lan al qada wal qadar, du téye boppam mukk ci lan, ci digle lu baax wala tere lu bon. Ngir lan? Ngir digle lu baax, tere lu bon, tere lu bon, digle lu baax, tere lu bon, nekkut loolu moom mooy jeexal say fan. Nekkul mooy jeexal say fan. Ñàkk koo def tamit nekkul mooy guddal sa fan. Waaw, bañ koo def nekkul looloo tax say fan gën a bëri. Taxaw tamit tem ci digle lu baax ak tere lu bon nekkul loolu mooy gaawal say fan nga gaaw a dee, déedéet. Waaw, fa loolu misaal yu bëri am na ci. Looloo tax tey jii tey ñenn ci borom ñu lay wax ni da ngay seetlu ku mel ni tey jii tey Xaalid ibn Walid, ñépp xamee nañ ko lan ci lan, Ci jihaad, ci jàmbaar, ci ay xare. Fan la dee? Ci kaw lalam la dee, deewul ci xare. Waaw, bëri na ku ragal, bëri na ku ragal faatu na ci kaw lalam nañ ko fekk rek mu dee. Ci kaw lalam nañ ko fekk daal di koy rey mu dee. Moo tax digle lu baax, tere lu bon, nekkul loolu. Bul jàpp mukk ni loolu, wala boog bu nit ñi jàpp mukk ni loolu day gàttal fan, déedéet. Wala ñàkk koo def day tax nga gën fee def. Laa wa kalla. Mu ne wa qad jaa fi lxadis an annabiyi sallallahu alayhi wa sallam annahu qaala libni Abbas radiyallahu anhuma: ida sa'alta fas'alillah, wa ida sta'anta fasta'in billah, wa'lam anna al ummata law ijtama'at ala an yanfa'uka bi shay'in lam yanfa'uka illa bi shay'in qad katabahu Allahu lak, walaw ijtama'u ala an yadurruka bi shay'in lam yadurruka illa bi shay'in qad katabahu Allahu alayk, rufi'at al aqlam wa jaffat as-suhuf. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam wax na kàddu yi Ibnu Abbas. Ibnu Abbas, yonent bi mu koy wax kàddu yi, Ibnu Abbas xale la. Waaye seetantal bu baax hadihi kalimaat, baat yi, xale. Ida sa'alta fas'alillah, booy laaj, booy ñaan, ñaanal Yàlla. Booy laaj, booy ñaan, ñaanal Yàlla. Bul ñaan ñi faatu, bul ñaan ñi faatu, bul ñaan ñi fàddu, nekkuñu fi. Bul ñaan tamit ku dund mbir moo xamante ne moom Yàlla moom dong moo ci am kàttan. Wa ida staanta, booy sàkku tamit ndimbal, sàkkul ndimbal ci Yàlla. Xamal nag ni àdduna bi yépp, xeet bi yépp, bu ñu dajaloo woon ngir bëgg laa jëriñ ci benn mbir, duñ la mën jëriñ lu dul dafa fekk ni mbir moomu la Yàlla da koo dogal ci yow. Waaw, ba nopp. Waaye tamit xeet bi yépp, ñépp bu ñu dajaloo woon, ki jiitu ba ki mujj ci doomu aadama yi, ngir lor la, ngir lor la, mënuñu la lor lu dul dafa fekk ni loolu Yàlla da koo dogaloon ci yow. Kon xalaas, kon nit ñi, kon lii lan lay jëriñ? Mooy nit ki mu lan, mu jëlee mbiram mu wéer ko ci Yàlla. Mooy lan? Mooy ida sa'alta fas'alillah, wa ida sta'anta, delluwaatal, ida sa'alta fas'alillah, wa ida sta'anta fasta'in billah. Looloo tax lii yonent yi alayhimu salaam xamoon nañ ko. Yonent yi alayhimu salaatu wasalaam xamoon nañ lii. Mu nekkoon tamit lu sax seen biir xol yi, nekkuñu woon mukk di ci sikk sàkk ga mukk abada. Looloo tax nga doon Yàlla xibaare la kenn ci ñoom moo doon taxaw di wax ak ab dëkk, di wax ak ab dëkk, dëkk bi yépp lay waxal: fa kiiduuni jami'an wala tunziruun. Pexe leen yéen ñëpp, fa yéen ñëpp pexe leen, dajaloo yéen ñëpp ngeen pexe sama kaw. Wala tunziruun, bu mu yéex, li ngeen mën def yëpp def leen ko léegi léegi. Waaw, fa loolu lan moo leen ko yóbbee woon? Mooy xam bi ñu xam ni ñëpp bu ñu dajaloon bëgg leen lor, mun leen lor lu dul dafa fekk ni loolu dafa soob la Borom bi azza wa jal mu dogal ko tamit ci lu njëkk, ci lu njëkk. Fal iman bil qadaai wal qadar yuksibu al insan quwwata al azima wa quwwata al iman wa tawakkul ala Allah subhanahu wa taala, wa adamu al iman bil qadaai wal qadar yuaddi bil insan ila al jazai wa saqati inda al masaib, wa aydan yuarqiluhu an kathiri min al amal, fa yusaabu bitaraddud wal awham wal wasawis. Gëm dogal dafay may doomu aadama bi lan? Dogu bu dëgër. Waaye tamit da koy may lan? Imaan, ngëm bu dëgër. Ak lan? Mu nekk kuy wéeru ci Yàlla ci ay mbiram yépp. Ñàkk gëm dogal dafa yóbbee doomu aadama bi lan? Mer. Jamono bi nga xamante ne ay musiba dal na ci kawam. Waaye tamit da koy yóbbee muy deltu gannaaw, di taxaw ci ay jëf yu bëri du ko def. Da koy dal tamit lan? Dafay nekk daay man kuy lan? Kuy dengi dengi di sikk sàkk. Waaw, kuy dengi dengi di sikk sàkk ak lan? Ak ay jax-jax. Fa laa yuqdimu ala shay'in xawfan min an yakuna kaza aw yakuna kaza. Doo ko gis mu sóobu ci benn mbir lu dul daay man dafay wax de su ma defee lii nangam. Waaw, su ma sóoboo ci lii nangam, su ma sóoboo ci, doo ko gis mukk muy lan? Muy sóobu ci ay jëf. Wa yatruku al umur an nafia Xawfan min an yusibahu kaza wa kaza. Da nga ko gis tamit muy bàyyi ay mbir yu bëri ngir ragal nii su ma ko defee nangam dal sama kaw, su ma ko defee nangam dal sama kaw. Li annahu laa yuminu bil qadaai wal qadar, ngir kii def loolu, kii meloo melokaan bi, gëmul dëgg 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 dogal. Fa ma qadaahu llahu wa qaddarahu la budda an yaxsula, sawaan xarajta aw lam taxruj, wa sawaan faalta aw lam tafal. La Yàlla dogal, mu ne la Yàlla dogal, loolu mënta ñàkk mu am. Mu la génn nga génnoo, dana am, dana dal sa kaw. Génn nga génnoo, sawaan xarajta aw lam taxruj, génn nga génnoo, dana yegg si sa kaw. Wa sawaan faalta aw lam tafal, def nga defoo, da nga dal sa kaw. Mu ne fa taatasim billah wa tatawakkal ala Allah wa tatruk lan alqada wal qadar lillahi azza wa jal. Loolu na yóbbee nit ki mu wéeru mooy ci Yàlla, mu bàyyi tamit lan dogal, mu bàyyee ko Yàlla, dogal bi mu bàyyee ko Yàlla. Wa ida asaabaka shay'un la tajza, bu la benn mbir tamit dalee, loolu bu mu yóbbee lan mer ak yokkat. Wa lihada qala sallallahu alayhi wa sallam: ihris ala ma yanfa'uk wastain billah wala ta'jaz, wa in asaabaka shay'un fala taqul law anni fa'altu lakana kaza wa kaza, walakin qul qadaru llahi wa ma sha'a fa'al, wa fi riwaya qaddara allahu wa ma sha'a fa'al. Wa qala sallallahu alayhi wa sallam, mu ne xëral, xëral ci lépp lu lay jëriñ, lépp lu lay jëriñ xër ci. Waaw, lii nag fil umuur, ci mbir yépp la, yemul rek ci lan, ci mbiru lan, ci mbiru diine, déedéet, waaye lépp. Waaye nag moo jiitu lépp li nga xamante ne sa njëriñu diine mu ngi ci, waaye tamit sa njëriñu allaaxira ak sa njëriñu àdduna mu ngi ci, xër ci. Wastain billah, na nga sàkku ndimbal ci Yàlla. Wala tajaz, bul tamit lan yokkat, bul lompoñ. Moo tax ñetti mbir Yonent bi dajale fii sallallahu alayhi wa sallam. Lan ñetti mbir mooy lan? Alxirs ak al istiaana ak adamul ajz. Waaw, moo tax ñenn ci borom xam-xam yi ñu ne doomu aadama ñetti mbir bu dajee ci moom, lépp lu muy sóobu di ko wut, bu ko jotul léppam tamit dana am lu bari lu mu ci jot. Waaw, bu ko jotul lépp dana am lu bari lu mu ci jot, ngir bu ci mooy rek tey jii tey dafay nekk luy gàllankoor doomu aadama ci lan, ci mbir muy sàkku. Mu ne fa ida bazalta alsabab wa lam yaxsil almaqsud faalam anna Allaha lam yuridhu. Boo defee say sabab lu nga wuññi sa kattan, def say sabab lu, wa lam yaxsil almaqsud, la ngay wut amoo ko, xamal ni loolu Yàlla bugg ko ci yow, xalaas, nga noppalu. Def nga la nga waroon def, dikkut, faalam anna Allaha lam yuridhu, loolu Yàlla bugg ko ci yow. Wa anta la tadri rubbama anna alxiyarata fi adami xusulihi. Mu ne yow xamoo, ngir mën naa nekk ni lu gën mooy yow loolu le nga ñàkk koo jot moo gën ci yow. Wallahu jalla wa ala xakimun, fa anta tuminu billahi wa bi qadaihi wa bi qadarihi wa tasbiru ala almasaib. La war doomu aadama mooy mu xam ni moom Yàlla ku xereñ la, mbir mu nekk ci palaasam la koy teg, mu gëm Yàlla, gëm ndogal, waaye mu muñ ci mbir yi nga xamante ne moom mu ngi dal ci kaw. Wa kadalika la yusibuka al ashar wal batar inda ni'am wa tattazinu fi umurika wa tartaaxu fi damirik. Mu ne naka noonu bum la yóbbee mukk lan rëy ak gis sa bopp ci lan, ci yenn ci ay xéewal yi nga xamante ne moom Yàlla jox na la ko. Na nga tamit nekk ku digg doomu say mbir, nga noppaliku, sa xol daal di noppaliku. Wa taishu fi hadihi dunya ciishata almumin almutawakkil ala Allah almufawwid amrahu ila Allahi azza wa jalla. Nga dund ci kaw suuf dund aji gëm bi nga xamante ne moom dafay wéer ay mbiram ci Yàlla. Wa taamal wa tuntij wa tujaahid, loolu le yóbbee la lan ngay jëf, Jëf ngay jëf di wut lan? Ay meññeent ci jëf yooyu, ay résultat. Ngay tamit jaayante say mbir yi ngay def, li annaka tu'min bil qada'i wal qadar wa tu'min annahu la yaxsulu shay'un illa bi sabab. Noonu tamit ngay gëmee ni benn mbir du antu lu dul loolu le sabab da koo jiitu. Wala tu'attil al asbaab, bul lan? Bul ñàkk def lan? Sabab, asbaab yi nga xamante ne mooy tax nga mun jot li ngay sàkk. Bul yàq sabab yi, bul ko neenal. Lépp li nga xamante ne moom tey ji tey dafa aajowoo sabab lu defal sabab. Walakin la ta'tamid al asbaab, waaye bu sukkandiku ci lan? Ci sabab yooyu ngay def. Ijma bayna al amrayni, al imaani bil qadaai wal qadar wa fi'li al asbaab ma tawakkuli ala Allahi subhanahu wa taala. Dajaleel diggante ñaari mbir, booleel ñaari mbir, booleel diggante gëm dogal ak def sabab yi, ànd ci tamit nga daldi wéeru ci Yàlla say mbir yépp. Fa hadihi sifatu lmumin, lii mooy melokaanu ki gëm. Wa hada huwa al iman bil qadaai wal qadar. Fa inna al iman bil qadaai wal qadar yufiidu al insan fi hadihi al xayat wa yudhibu anhu al xawf wal wasaawis wal humum. Gëm dogal dafay jëriñ doomu aadama bi fi hadihi al xayaat, ci lan? Ci dund àdduna bi. Yudhibu anhu al xawf wal wasaawis wal humum, dafay dindil doomu aadama bi lan? Tiit, tiitaange. Dafay dindi doomu aadama tiit ak i sikk sàkk ak i njàqare. Waaye wa adamul iman bil qada wal qadar yusibu al insan bil xawf wal daaf wal wasaawis wal awham. Ñàkk gëm tamit dogal dafa yóbbee nit ki daay man mu nekk ku ragal, mu nekk ku lompoñ, mu nekk tamit ki nga xamante moom day sikk sàkk ci ay mbir yu bëri. Wa kullu shay'in yuxiifuhu, fa hada natijatu adami al iman bil qada wal qadar. Mbir mu dikk rek da koy daal di yóbbee leen tiitaan, mu tiit ci. Wa yajibu ala al abd al mu'min ma imanihi bil qada'i wal qadar an yumina anna al ibad lahum af'alun yaf'alunaha bi ixtiyaarihim laysu mujbarina alayha. Mooy ba léegi dafa war ci jaam bi mu gëm, ànd ak gëm bi muy gëm dogal, ni doomu aadama yi, jaam yi, du ñoo am ay jëf yi nga xamante ne duñ koy def ñoom ci seen coobare, kenn forcé wu leen ci, kenn forcé wu leen ci. Fa huwa yu'min annahu yakfur aw yusalli aw yatruk aw yasuum aw yuftir, huwa alladi yafalu hada. Mu ne dafay gëm ni moom bu ko neexee gëm, doomu aadama bu ko neexee gëm, bu ko neexee weddi, bu ko neexee julli, bu ko neexee lan? Bàyyi julli, bu ko neexee woor, bu ko neexee du woor, bu ko neexee def, bu ko neexee bàyyi, bu ko neexee def, bu ko neexee bàyyi. Waxoon nañ sànq lan ni al iman bil qadaai wal qadar daf ciy nekk lan? Du wér lu dul ñeenti mbir dal ci daje: ilm ak lan? Kitaaba, machia ak xalq. Léegi gëm dogal ci anam bi dàqantewul ak tamit nangu ni moom ñi jaami Yàlla dafa def ñoom coobare ak kattan buñ mën defee ñoom li ñu bëgg. Lépp lu Yàlla, lépp lu am Yàlla la, Yàlla la soob, wala lépp lu am Yàlla la soob. Waaye tamit da ngay gëm tamit ni doomu aadama am na coobare bu nekk ci moom ak qudra ak kattan bi nga xamante ne moom lay defee moom di ko soob, coobareem di topp coobare Yàlla. Wuute loolu wuute amu ci. Doomu aadama naam am na coobare bu nekk ci moom. Wa rabbuka yaxluqu ma yashaau wa yaxtaar wa yafalu llahu ma yashaa. Yàlla am na coobare, waaw. Fa man shaa attaxada ila rabbihi ma'aaba. Nit am na coobare amul coobare foofu? Bu coobare bu nekk ci moom wala? Naam, nit am na coobare. Man shaa attaxada ila rabbihi ma'aaba. Ku ko soob na lan? Na jàpp Yàlla nekk lan? Delluwaayam. Ku nit am na coobare, waaye tam nit tamit am na lan? Qudra, kattan ci lan? Ci coobareem boobu la mu mun koo Mu mun koo jëf. Yàlla mu ne fattaqullaha mastataatum, ragaleen Yàlla seen kem kàttan. Am nga kàttan bu nekk ci wala moo kàttan sa kem kàttan. Loolu mu ne ni am nga nit am na lan? Am na qudra, am na kàttan bu nekk ci moom. Waaw, waaye loolu ba léegi dàqantewul ak lan? Ñu coobare doomu aadama bi dafay topp coobare Yàlla, ngir nit ba léegi dafay ñëw di teqatle diggante moom li mu def ci coobareem ak lu mu defeewul ci coobareem. Nit dafay teqatle diggante lu mu def ci coobareem, xam na lii dama ko def ci coobare ak lii di defe ma ko ci coobare. Masalan ma jox la misaal tey jii, tey buñ la takkoon yéegal ci kaw, daana ci kaw suuf, la nga daanu sa coobare la, la nga rot ci suuf sa coobare la. Ah déedéet, du sa coobare. Kal irtiash masalan, al irtiash sa coobare la. Nit jékki-jékki lox lox, sa coobare la, sa coobare la amee. Xam nga nit du jékki-jékki ne xaaral ma lox. Ah, loolu mu ngi amee ci dudul yow sa coobare. Ci loolu ñu taxaw foofu tuuti wax ni ba léegi li ñu wax yëpp mayul benn doomu aadama ndax mu mun sukkandiku ci lii pour lan? Pour bàyyi, pour def lu xaraam ne Yàlla moo ko dogal. Déedéet. Wala bàyyi li ko war ne Yàlla moo ko dogal la. Déedéet, loolu moom ba léegi fa sharia nanguwul loolu. Li ñu wax ci alqadar yépp nanguwul ba léegi doomu aadama toog ñu ne ko jullil wala wooral wala defal lu baax, Yàlla moo ko dogal, du ma ko def. Wala nga def lu bon, sàcc na, njaaloo na, mu ne ah, Yàlla moo ko dogaloon ci man. Waaw, Yàlla moo ko dogaloon ci man. Ka njaaloo, kan moo ko dogal? Ki njaaloo, kan moo ko dogal? Ah non, dama la laaj, kii njaaloo kan moo ko dogal? Dogal waxuma coow. Kii njaaloo kan moo ko dogal? Xamoo ki ko dogal? Kii sàcc, ki njaaloo, Yàlla moo ko dogal. Loolu Yàlla moo ko dogal. Waaye kii sàcc wala mu njaaloo wala mu def naka su dul noonu, munul sukkandiku ci ndogal ci loolu mu def, munul nekk ga. Parce que bu sukkandikoo ci ndogal, ñu ne la ba léegi tey jii tey Quran ak sunna ak mbir yu bëri ñoo ne ñu wax ni loolu munul nekk. Yàlla tere na loolu ba léegi, dàq na loolu. Mën nañ fi mën ay mbir yu bëri. Bi si jiitu, Yàlla wax na azza wa jal ci téere mu ne sa yaqulu alladina ashraku law shaa allahu ma ashrakna wala abauna wala xaramna min shay kadhalika kadaba alladina min qablihim hatta dhaqu ba'thana. Wax nañ law shaa allahu, déglu, Yàlla mu ne ñoom wax nañ, am na ñu wax law shaa allahu, bu sooboon Yàlla, ma ashrakna, du ñu bokkaale, wala abauna, suñu ay baay tamit du ñu bokkaale, wala xaramna min shay, Yàlla du xaramal ci ñun dara bu ñun ñu koy def. Yàlla tontu leen kadhalika kadaba alladina min qablihim, naka nii tamit la fenee woon ñi leen jiitu. Kon li ñu wax lan la? Kadibun, fen la. Hatta zaqu ba'sana, Yàlla mu ne ba suñu mbugal dal seen kaw. Law kaana alqadaru xujja ma azaqahum allahu ba'sa. Layee dogal bu nekkoon loolu, bu nekkoon lay, kon Yàlla dana leen mugal ci li ñu wax. Ah déet, Yàlla kon Yàlla du leen mugal. Fa Yàlla wax na bale azza wa jalla ci téere mu ne rusulan mubashirina wa munzirin li alla yakuna linnaasi ala Allahi xujjatun ba'da rusul. Yonent yi dañ leen yónni ñu nekk ñuy bégale di xuppe. Ah, ngir lan? Li alla yakuna linnaasi ala Allahi xujjatun ba'da rusul, ngir nit bañ a am lay ci kaw Yàlla gannaaw bi ñu yónnee yonent yi. Law kaana alqadaru xujjatan lam tantafi bi irsaali rusul. Layee dogal mu nekkoon lu tegu, kon loolu du dàqu ci lan? Ci yónni bi yónni yonent yi. Li anna almuxaalafa baada irsalihim waaqiatun lan bi qadarillah, ngir mooy Yàlla bi ñu def mu ngi ñëwee gannaaw bi ñu yónnee yonent yi, te loolu mu ngi amee ci coobare Yàlla, te loolu mu ngi amee ci coobare Yàlla. Dikk na ba léegi ci xadiis bu wér, yonent bi sallallahu alayhi wa sallam mu ne: ma minkum illa, ma min ahadin, ma ahadun minkum illa wa qad kutiba maq'aduhu min annaar aw maq'aduhu min aljanna. Fa qaala rajulun: afala nattakil wa nada al amal? Fa qaala: i'malu fa kullun muyassarun lima xuliqa lah. Te wax na ci xadis, amul kenn ci yéen lu dul Yàlla dogal na tooguwaayam biir safara wala tooguwaayam biir aljanna. Waa ji mu ne yonent bi: comme que lii am na kay, nañ toog rek bañ a jëf. Yonent mu ne ko: i'malu, jëf leen, kullun muyassarun lima xuliqa lah, képp ci yéen dinañ ko yombalal la tax Yàlla bind ko. Moo tax fil xadis yonent bi dafa tere lan? Toog yàccaar la, ñàkk jëf. Mu digle lan? Mu digle jëf, mu digle jëf. Wa raabi an, ñeenteel bi, Yàlla azza wa jal dafa digal jaami, mu tere leen lu dul ci loo xamante nag am nañ ci kattan. Yàlla dafa digal jaami, tere leen ci loo xamante ne nit ñi am nañ ci kattan. Wala bu nekkoon doomu aadama duñ koo forcer ci li muy jëf, moom mënu ci dara, kon dana fekk ni loolu duñ koo taklif ci loo xamante ne moom mënu ci dara. Xaw ma ndax dégg nga li ma wax. Yàlla daf la digal, tere la, waaye lu mu la digal tere la, danga cee lan am lan mën-mën, kattan, mën nga ko def, moo tax mu digal la ko. Mën nga ko tere, moo tax mu no, mën nga ko bàyyi, moo tax mu tere la ko. Bu nekkoon doomu aadama yi muy jëf mënu ci dara, Yàlla da ko forcé, duñ ko forcé, day jëf, mënul bañ. Kon loolu lu muy wane mooy loolu ko Yàlla teg taklif boobu, loolu ko Yàlla gàll, munu koo lan? Munu koo ñàkk def, munu koo ñàkk def. Te loolu baatil la, loolu neen la. Lima lan moo tax loolu neen la? Ngir doomu aadama bu defee mooy Yàlla lan ci réer, ci ñàkk xam, wala fàtte, wala ñu forcé ko, ndax dana ci am bàkkaar? Xam nga du ci am bàkkaar. Lan moo tax? Parce que loolu nekkul ci coobareem, nekkul ci coobareem, du ci coobareem la ko defee. Moo tax ñu teggil ko foofu lan? Al ism, bàkkaar bi. Kon lu mu defee ci coobareem, ndax dana teggeeku? Ndax dana teggeeku? Al jawaab mooy déedéet. Xaamisan, al qadar, dogal. Dogal sirrun maktuum laa yu'lam illa ba'da wuqu'il maqdum. Lu nëbbu la dogal, lu nëbbu la, munoo koo xam lu dul mbir mi dafa dem ba lan? Ba tàbbi, ba am. Benn doomu aadama bëgg bi muy bëgg def benn mbir, bëgg-bëggam mooy jiitu lan? Jëfam. Déglu baax li may wax, mooy alqadar lu nëbbu la, nit ki xamu ko. Doomu aadama bëgg-bëggam, iradatul fi'l saabiqa alal fi'l, bëgg bi muy bëgg def benn jëf mooy jiitu lan? Jëf ji. Xam nga nit da ngay, balaa ngaa jëf, da ngay bëgg def lii ba pare daal di koy def. Loolu lu muy wane mooy bëgg-bëgg bi mu ngi tegu ci mbir moo xamante ne moom, ci mbir moo xamante ne amagut, xamagu ko. Mooy bëgg-bëggam mu ngi tegu ci mbir moo xamante ne xamagu ko. Kon jamono boobu nit mënatul sukkandiku ci lan? Ci dogal. Naka ngay sukkandikoo ci mbir moo xamante ne lan? Anta laa ta'lamuhu, xamoo ko. Ngay mën a sukkandikoo ci mbir moo xamante ne xamoo ko. Beneen mbir mu ngi ni doomu aadama dañ koy gis muy xër di sonn ci mbir moo xamante ne daf cee gis njëriñam. Boo ko bëggee bàyyiloo ci ndogal, du ko bàyyi. Boo ko bëggee bàyyiloo nga mu sukkandiku ci ndogal, du ko bàyyi. Naka léegi lay bàyyee li nga xamante ne tey jii tey njëriñam àllaaxira mu ngi ci, mu sukkandikoo ndogal? Ndax ñaari mbir yi yemuñ? Ñaari mbir yi ñoo yem. Xam nga tey jii tey nit ñi nekk di xëy, ku yor xëyam di liggéey, di wàcc, di am salaire, boo ko bëggee wax tey jii tey Diw, bàyyil xëy bi, wallahi Yàlla karim, Rahman rahim, toogal. Yàlla ku bëri yërmande la, toogal rek, Yàlla baax na, mbir yi dina baax. Mais kooku lan la lay jawaab? Ndax dana nangu loolu? Non, nga ne ko noo xola, Yàlla baax na, Yàlla dogal na ba pare, Yàlla li nga war a am, li nga war a am, Yàlla dogal na ko pare, toogal rek. Ndax dana ko nangu? Xam nga du ko nangu. Dafay nangu na ni foofu forcé wu lan mu forcé mu jëf lii mu bëgg nii, forcé mu daal di ci sonn. Waaw, waa léegi naka la nit di bàyyee lan lay bàyyi lay baaxal àllaaxiram, wala muy def lay yàq àllaaxiram, muy wax Yàlla moo ko dogal? Ndax ñaari mbir yi yemuñu. Loo tax doomu aadama léeg-léeg la ko Yàlla sant ci bàyyi mën na ko bàyyi, ngir léeg-léeg mu bàyyi mbiru àdduna ngir àddunaam, léeg-léeg mu bàyyi mbiru àdduna ngir àddunaam. Masalan tey jii tey da ngay gis doomu aadama boo xamante ne dafay feebar. Naam, dafay feebar. Bu feebaree moom ci docteur, docteur bi li mu gën a bëgg ñu bàyyiloo ko, li mu gën a bëgg ñu bàyyiloo ko, bu lekkati nangam, bu naanati nangam, bu lekk li. Pourtant loolu bakkenam da koo bëgg, waaye dana noot bakkenam balan ba bàyyi ko. Bu lekkati suukar, mu bàyyi suukar. Bu lekkati ceeb, mu bàyyi ceeb. Wàññil, mu wàññi. Lépp da koy respecté normal. Lan la ci bëgg? Lan? Wér-gu yaram. Noot na bakkenam ba bàyyi li mu bëgg ngir lan? Ngir lan? Ngir wér-gu yaram. Ah, ndax mënul noot bakkenam comme ba bàyyi lan li ko Yàlla tere ngir àllaaxira? Aha, ndax ñaari mbir yi lan yemuñu? Aha kay, ñoo yem. Looloo tax tey ji tey nit buñ la tegalee fii ñaari yoon, ñu ne la yoon bi mu ngi jëm ci dëkk boo xamante ne xeex moo fa am, guerre, xeex, rey ay nit, kenn toppatoowul kenn, amul naan, amul sécurité, amul dara, fawda. Yoon bi mu ngi jëm ci dëkk boo xamante ne jàmm rek moo fa am, lekk ba suur, naan ba màndi, nelaw ba yandoon. Ban yoon ngay tànn? Ban dëkk nga jëm? Ban dëkk nga jëm? Ah, dëkk ba am fawda. Moo tax ngis tey ji tey nit ñi, ndaw ñi nga xamante ne tey dañuy tukki dem ay dëkk, donte laa yajuuz, dafa xaraam li ñuy def, waaye lan moo tax ñu dem dëkk yooyu? Lan moo tax demuñu dëkk yi am guerre? Lan moo tax nit ñi dugg ñu ay gaal dem ci ay dëkk, ay Rwanda, ay dëkk yi nga xamante ne tey jii tey guerre moo fa amul jàmm? Lan moo tax ñu dem dëkk yi nga xamante ne daa am luñ fa lan yaakaar ci lan ci am na dëkk yu ñu bàyyi te mënoon faa dem, wala am na dëkk yu ñuy bàyyi mënoon faa dem, waaye demuñu foofu. Looloo tax doomu aadama mënta sukkandiku mukk ci dogal ngir lan? Ngir bàyyi lu ko Yàlla sant wala boog def luñ ko tere. Looloo tax Omar ibn Xataab radiyallahu anhu musoon nañu benn waaye mës naa ñëw sàcc bu ñu war dagg loxo bi, ñu xayma xool yépp, gëstu mbir yépp, léegi alqat dagg rek a def. Bi ñu dem bay dagg rek, ñu ne: yaa amiral muminin, defal ndànk, lii sàccuma ko illa bi qadarin min Allah, lu dul ci dogal Yàlla moo dogal ma sàcc ko. Ngeen bëgg a dagg sama loxo ci lu Yàlla dogal. Omar ibn Xataab mu ne ko: wax nga dëgg, waaye ñu nit du ñu dagg sa loxo illa bi qadrin min Allah. Waaw, ñu nit Yàlla moo dogal tamit ñu nar a dagg sa loxo. Waaw, ni Yàlla dogalee pour nga sàcc, nga jël loo moomul, noonu tamit la Yàlla dogalee ñu nit ñu nar a lan? Waaw, ñu nar a dagg lan? Ñu nar a dagg loxo bi. Waaw, moo tax al adilla bëri na yi wone ni tey jii tey doomu aadama mënul sukkandiku ci bàyyi lu war, jullil, wooral, dafa lu baax, dogal. Yaa ngi def lu la neex ci ay maasi, ci ay mooy Yàlla, ba ko ka ne Yàlla moo ko dogal. Waaw, kon loolu le nekkul lay, loolu nekkul lay. Ngir lan? Alquran weddi na loolu, al ayat alquraniya ñëw na di weddi loolu, al ahadith ñëw na di weddi loolu, waaye tamit xel doomu aadama nanguwut lan, nanguwut loolu. Kon mu ne fa yusaabu ala taat wa yuaqab ala al maasi. Doomu aadama yusaabu ala taat wa yuaqab ala al maasi.
Li annaha af'aaluhu fa hiya la yu'aqab ala alqadaai walqadar. Doomu aadama duñ koy fay ci lan? Ci jëf yu baax yi muy def, di ko mugal ci mooy Yàlla yi muy def, ngir loolu ay jëfam la. Kenn du ko mugal ci dogal la Yàlla dogal ci kawam, loolu kenn du ko ci mugal. Bal ñu ngi koy mugal moom ci ay jëfam liñ koy fayee, ci ay jëfam liñ koy mugalee. Wa innama yuaqab ala afaalihi huwa allati yafaluha bi ixtiyaarihi wa iradatihi, fa huwa yaqdiru ala an yaquuma li yusalliya alfajr wa yaqdiru an yanaam. Doomu aadama dañ koy mugal ci jëfam yi nga xamante ne da koy def ci tayeefam moom ak coobareem. Bu ko soobee doomu aadama an yaquuma li yusalli alfajr, bu ko neexee jóg fajar julli, wa yaqdiru an yanaam wa yatruk salaat alfajr, mën na bu ko neexee nelaw bañ a julli. Fa huwa yaqdir ba léegi an yasuuma ramadan wa yaqdir an yatruka siyaam ramadan, bu ko neexee woor, bu ko neexee ñàkk woor. Mën na ba léegi an yamna nafsahu min alfawaxish wa yaqdiru an yatruka nafsahu ma alfawaxish, bu ko neexee sóobu ci ay xeetu mooy Yàlla, bu ko neexee téye boppam ci ay mooy Yàlla. Wa kullu shay'in huwa yaqdiru alayhi bi mashiatihi wa iradatihi. Bépp mbir mu am moom doomu aadama bi am na ci kattan ci coobareem ak bëgg-bëggam. Wallahu aataahu al irada wa aataahu al machia wa aataahu al ixtiyaar an yafala aw la yafal. Mu ne Yàlla may na doomu aadama coobare ak bëgg-bëgg, mu may ko tamit lan? Mu mën a tànn li muy def wala ñàkk koo def. Tey jii tey kan moo la kan bii ngay ñëw fii, daam ku la forcé pour nga ñëw ci jàkk ji fii? Sa coobare nga ñëwee fii, sa yow sa coobare nga ñëwee fii si jàkk ji fii, kenn forcé wu la. Yaa am coobare ak bëgg-bëgg, al iraada, ñëw nga ñëw. Ka dem feneen tamit, te lan moo ko fa yóbbu? Fa coobareem ak bëgg-bëggam. Kii dem stade wala dem ay làmb, wala dem ay lu kenn xamut, kenn forcé wu ko pour mu dem foofu. Si coobareem la fa ak bëgg-bëggam la fa demee. Mu ne wa lidalika al mukrahu laysa alayhi shay. Ki ñu forcé laysa alayhi shay, amul bàkkaar, kenn du ko bindal bàkkaar. Li annahu laysa lahu ixtiyaar, ngir amul lan? Amul ixtiyaar, amul coobare, amul tànneef ci def wala bàyyi, dañ koo forcé. Kon lépp lu bàyyeekoo ci moom shar'an kenn du ko si jàppee dara. Mu ne wa kadalika al majnun laysa alayhi shay li annahu laysa lahu ixtiyaar. Kay xelam dem dof, kenn du ko jàppee dara, ngir lan? Amul lan? Amul iraada ak machia. Wa kadalika alsabi alladi lam yablug laysa alayhi shay li annahu laysa lahu ixtiyaar xatta yablug. Alxale ak dof jàppewuñ leen dara, ngir lan? Al iraada ak machia ak ixtiyaar boobu la newul ci ñoom. Defuñu defin bi nga xamante ne la leen ko yóbbee mooy lan? Coobare ak bëgg-bëgg bi nekk ci ñoom. Moo tax mu ne fala budda min al iman bi hada annahu maa al iman bil qadaai wal qadar numinu bi anna lahum af'aalun wa lahum irada wa lahum machia, la kama taquluhu aljabriya inna al ibad mujbaruuna wa muharrakuuna faqat laysa lahum ixtiyaar, wala kama taquluhu almu'tazila inna Allaha laysa lahu qadaa'un wa qadar, wa innama al-ibaadu yastaqiluuna bi af'aalihim wa hum alladina yaxluquuna af'aalahum bi qudratihim laysa bi iradati llahi wala bi qadaai llahi wa qadarihi. Mu ne ànd ak gëm bi ñuy gëm dogal yépp, dañuy gëm ni doomu aadama yi dafa am coobare ak bëgg-bëgg bu nekk ci ñoom. Nit ñépp am na coobare ak bëgg-bëgg bu nekk ci ñoom. Du ñu wax comme kuréel bu ñu tuddee aljabariya lu ñuy wax, ngir ñoom du ñoo lay wax ni Doomu aadama lépp lu mu def duñ ko cee noot. Amul lan, amul bëgg-bëgg, amul tànneef. Lu mu def yépp duñ ko ci noot, duñ ko cee force, amul sañ-sañ lan bañ. Dafa mel ni ku ñu takk rek, sóob la ci kay, sóob la ci géej, ñu ne la bul toog. Munu ci, doomu aadama munu ci dara. Nekkin bi mu nekk ci fii ci kaw suuf, doomu aadama yi mu yëf mun amul sañ-sañ bañ. Bu defee lu baax amul sañ-sañ bañ, lu bon tamit amul sañ-sañ bañ, duñ ko ko force. Ni nit ñi fii ci kaw suuf du ñoo mel ni rek ay instrument yi nga xamante ne tey jii tey duñ leen di lan, duñ leen di puus, Yàlla duñ leen di puus, di leen teg. Amuñu bëgg-bëgg ak coobare ci def, amuñu bëgg-bëgg ak coobare ci ñàkk def. Kon boobu kuréel moom loolu lay wax, aljabariya. Mu ne amal mu'tazila, ñoom dañuy wax nag lan ni Yàlla amul coobare, amul bëgg-bëgg. Nit ki lépp lu mu def ci coobareem bu mot sëkk la ak bëgg-bëgg bu mot sëkk. Yàlla amul ci benn lan, Yàlla amul ci benn wàll, amul ci benn wàll. Moo tax mu ne ñaari kuréel yi, fal mu'tazila wal jabariya ala tariqay naqid, ñoom ñaar seeni gëm-gëm ak seeni pas-pas, ñoom ñaar leen du ñoo contraire, du ñoo waro. Amma ahlu sunna wal jamaa fa hum mu'tadiluun fi hada, yaquluuna Allahu jalla wa ala qaddara al ashyaa, lakinahu a'ta al ibad al ikhtiyar wal mashia wal irada wal qudra ala al fi'l aw al tark. Amma ahlu sunna, ñoom li ñuy wax mooy ñoom du ñoo nekk ñu digg doomu diggante ñaari kuréel yi, diggante lan, aljabariya ak alqadariya. Dañuy wax ni Borom bi azza wa jal dafa jox jaami lan tànneef ak coobare ak bëgg-bëgg ak kattan buñ mën defee wala kattan bu ñu mën a bàyyee. Loo tax mu ne qaala taala: fa amma man a'ta wattaqa wa saddaqa bil xusna fa sanuyassiruhu lil yusra. Mu ne fa amma man aata, Yàlla mu ne ki nga xamante ne moom aata maalahu, jox na, joxe na, anfaqa, joxe na alalam ci yoonu Yàlla, wattaqa, mu ragal Yàlla, wa saddaqa bil xusna, mu dëggal kalima tawxid, fa sanuyassiruhu lil yusra. Kookule dinañ ko yombalal yoon bu koy yóbbee lan? Aljanna, yoonu texe. Balaa yombal bi di ñëw, lan moo am? Bala Yàlla di wax lan fa sanuyassiruhu lil yusra, waa ji dafa toog. Est-ce que waa ji dafa toog? Dafa toog la, jëful dara, lam yaamal, jëful. Naam, jëf na, dafa jëf ba pare, Yàlla daal di koy yombalal lan? Yoonu mucc la. Ngir lan? Aata wattaqa wa saddaqa bil xusna fa sanuyassiruhu lil yusra. Waaye wa amma man baxila, téy na alalam, nay na, wastaghna, mu beer, wa kazzaba bil xusna, mu weddi baatu tawxid, mu weddi tawxid, kooku fa sanuyassiruhu lil usra. Moom it lu njëkk Yàlla di ko yombalal lan? Yoonu texe bi, dafa fekk ni moom moo sabab loolu ci lan? Ci njëlbeen. Wa kadalika ki Yàlla yombal tamit yoonu mucc, yoonu texe, da koo sabab lu ci njëlbeen. Wa hada fihi raddun ala aljabariya alladi yanfuuna af'al al ibad wa ixtiyaarahum, wa ma alayhi ahlu sunna wal jamaa huwa muqtada alquran wa sunna, wa huwa al i'tidal bayna aljabariya wal qadariya. Amma ayaat yi dafa ñëw di delloo lay ñaari kuréel yi ñu tudd léegi, nga xamante ne dañuy dàqal jaam bi ni mu am na coobare ci ay jëfam. Waaye tamit deminu ahlu sunna wal jamaa ci buntu bi, loolu le lu alquran ñëw di wone la, di ko dëggal. Waaye tamit wa kazalika tamit sunna bi alayhi salaatu wasalaam mooy tamit deminu ak taxawaay bu gën a digg doomu ci diggante ñaari kuréel yi, ci diggante ñaari kuréel yi. Mu ne fala budda min al iman bil qadaai wal qadar bi jam'i hadihi al maratib. Fa man zaama annahu la qadar wa anna al ibada hum alladina yaxluquun af'alahum duna qadar Allah, duna qadari llahi kalmu'tazila, fa hada in kaana mutabayyinan li hada ar-ra'yi wa huwa ya'lamu al-adilla walakinahu yunkiruha wa huwa ya'khudhu bi ra'yi, fa hada kafirun bila shakk.
Amma in kaana muqallidan aw jahilan fa hada yubayyan lahu, fa in asarra ala alkufri bilqadar fa innahu yuxkamu bi kufri, lakin in kaana jahilan aw kaana muqallidan fa hada la yukaffar min awwali almarra, wa innama yubayyan lahu wa yushrax lahu al amr, fa in raja falhamdulillah, wa in asarra fa innahu yakunu kafiran. Mu ne amma doomu aadama bi nga xamante ne moom dafay diine woo ak di défendre bu baax ni doomu aadama amul coobare, amul bëgg-bëgg, amul coobare, amul bëgg-bëgg, ne kooku boobu gëm-gëm moom kéeféer la. Bu nekkee nag kii gëm loolu xamut, ku réer la, la yell mooy nit ñi daal di koy xamal ni gëm-gëmam boobule, pas-pasam boobule baaxut, mu dal ci deltu gannaaw. Bu ci deltoo gannaaw, alhamdulillah, loolu mooy li baax. Amma gannaaw bi nga xamante ne leeral nañ ko lépp lu aju ci pas-pas bi, mu daal di wëy ci li mu jàppoon, fa loolu leen na yëg ni ba léegi wëy na ci li nga xamante ne moom kéeféer la ba léegi. Wala yakfi an tumina bilqadaai walqadar, bal la budda an taamala wa tattakil ala alqadaai walqadar wa taqula inna Allaha qaddara li fa sayaxsul, wa in lam yuqaddirhu fa innahu la yaxsul, wala xaajata ila al amal. Mu ne doomu aadama li war ci moom ba léegi mooy jëf, mooy jëf, mu bañ sukkandiku ci ndogal, ci ñàkk jëf, mu bañ wax ni la Yàlla dogal ci man, su ma jëfee, su ma jëful yépp danaa ko jot. Déedéet. Bu mu wax tamit comme ni kuréel bi nga xamante moom du ñuy wax ni doomu aadama moom ku ñu forcé la, ku ñu noot la ci ay jëfam, li ñuy wax, ngir loolu ba léegi neen la, ngir Borom bi azza wa jalla mu ne dafa digale nit ñi daldi sabablu ci lan? Ci lépp li nga xamante ñoom ñu ngi koy sàkku ci ngëne wala boog ci mbaax, waaye tamit ñu daal di dox ci lépp li nga xamante ne santaane Yàlla la, ci lan? Ci topp Yàlla, waaye ñu bañ a sukkandiku lan? Ci lan? Ci dogal ngir bàyyi wala ngir def. Wa hadihi hiya arkaanul iman. Mu ne wa hadihi hiya arkaanul iman wa arkaanul islam, wal islam wal iman martabataani azimataani min maratibi ddin. Fa ida ijtamaa bi an dhukira al islaamu wal imaanu, fussira al islaamu bil a'mal al zahira wa fussira al imaanu bi a'mal al qalb, kama fi hada al hadith, hadith Umar radiyallahu anhu. Mu ne fi hada al hadith, ngir lan? Romb nañ ni lan al arkaanul iman, arkaanul islam al xamsa, juróom, ak arkaan iman yi nga xamante moom juróom benn la. Mu ne lii di iman ak islam, ida ijtamaa, ñoom ñaar bu ñu booloo, bi an zukira al islam wal iman, ñu daal di leen tudd ñoom ñaar, fussira al islam bil a'mal al zahira wa fussira al iman bi a'mal al qalb. Ñoom ñaar, islam ak iman, mu ne léeg-léeg mën nañu booloo, léeg-léeg mën nañu teqatli ko. Waaye bu ñu tuddee iman, tudd islam, du ñuy firee islam ci jëf yi nga xamante ne moom mooy jëf yu feeñ, jëf yu feeñ. Ñu firee tamit iman ci jëf yi nga xamante mu ngi aju ci xolu doomu aadama. Mu ne kama fi hada al xadis, comme nu mu dikkee ci xadis bii nii, comme nu mu dikkee ci xadis bii nii. Mu ne kama fi qawlihi taala: inna almuslimina walmuslimat walmuminina walmuminat. Ni al islam fii dañ koy firee lan? Bil amal al zahira, ci jëf yu feeñi. Ñu firee lan al iman lan? Ci jëf yi nga xamante moom yu nëbbu la, bi maanaa jëf yi nga xamante kojub xol la. Mu ne wa amma ida dukira ahaduhuma waxdahu daxala fihi al axar, wa ida dukira al islaamu waxdahu daxala fihi al iman. Mu ne amma nag bu ñu tuddee benn ci ñoom ñaar, moromam dafay daal di tàbbi ci biiram. Fa ida dukira al islam waxdahu daxala fihi al iman. Bu ñu tuddee iman dong, al iman, islam dong, iman daal di tàbbi ci biiram. Li annahu la yakunu islaaman saxiixan illa bil iman, ngir islam du mën a wér lu dul daf fekk ni ngëm mu ngi foofu. Waaye tamit wa ida dukira al iman waxdahu daxala fihi al islam. Bu ñu tuddee tamit lan?
Iman dong, islam daldi tabbi ci biiram. Mu ne fala budda min ijtimaai al amrayni, mënta ñàkk ñaari mbir ñu dal leen boole. Wala yanfau ahaduhuma duna al axar, benn ci ñaar yi mun lu jëriñ walis moromam. Fala islaama bi duni iman wala iman bi duni islam. Déet muy am islam ci lu dul iman di am, waaye tamit déet ngëm di am ci lu dul islam di am. Yaani la takfi al amal al zahira an amal al qulub. Jëf yu feeñi ci biti mënuñu koo doyloo waliis jëf yi nga xamante ne moom jëfub xol la. Maanaam nit ki mënul julli, woor, aj, ñu ne ko gëmal Yàlla, gëmal malaaka yi, mu ne la déedéet, déedéet. Al amal al zahira ba jëf yu feeñi, nit ki mënu koo doyloo walis jëf yi nga xamante ne moom jëfu xol la. Waaye tamit wala takfi amal al qalb an al amal al zahira, jëfu xol tamit nit ki mënu koo doyloo walis jëf yi nga xamante ne jëf yu feeñ la. Nit ki mënu wax ni masalan gëm naa Yàlla, gëm malaaka yi, gëm, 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 ñu ne ko solli wa sum, wooral, jullil, mu ne la déedéet. Kon fala budda, mënta ñàkk, mu ne lan, nit ki daal di boole diggante ñaari. Wa hada wa sallallahu wa sallama ala nabina Muhammadin wa ala alihi wa ashabihi ajmain.